Dikkati naa loxol neen la duggee ci Direction générale des élections. Réew mi quotidien ne ma mandataire bu Ousmane Sonko bi loxoy neen it la génnaatee ca Direction générale des élections, lank ne ko duñ ko jox nag fiche parrainage bi la ñu def. Tribune yéen kaay naan leen maa ngi ni faax fa ma toogoon, jóguma fa ci di leen xamal ne parrainage yu ma ne la sababam leen dongul ak président Macky Sall moom moo di doon ab tame yuréet di segg nag ak di éliminer fa yàllaaxu ñoo xam ne adversaire am lañ. Moo ne day gannaaw ba ñu ko tàmbalee wax ne parrainage bi baaxul, seggukaay la, am na ñoo xam ne demoon nañu kalaame juge CEDEAO yi nga xam ne nag ñoo toog ci dénduk Afrique ni fi faa daal di ne loi bu parrainage bi ñu def ci réewum Sénégal baaxul, santul Yàlla, nan teggi loi bi ci réew mi, parrainage bi nañ ko dindi ci réewum Sénégal. Turbine yéene kaay naan man juge CEDEAO wax seeni wax, nguuru Sénégal jël wax yooyee déglu, xool la leen saf ca mbir mi ñu def ko, dem Assemblée nationale nag yóbbu fa seenug loi, coppet ci bii teg ci bee, wàññi poudre faar ak capp-cappal, waaye terewul parrainage ba moom ma nga fa riigu rek dëju. Juge CEDEAO naan leen na deñ, nguuru Sénégal naan axakay day deñ, yóbbu ci Assemblée nationale, joyanti defaraat, gaaya naan leen waxuñu lii na deñ, terewul ñu nga tëtt ci parrainage bi ba tey jii mooy gàllankoor laa ne la buñ tegal yenn ci candidat ngir ñu mën a jàll. Yéen kaay bi dee média bi naan man cim parrainage moo mën segg kay, moo bon ci ay adversaire président Macky Sall, waaye tam mooy wuyale dëgg-dëgg charte africaine bu démocratie. Lenn lu ànd ak démocratie laa ne la parrainage bi jëfu ko ci réew mi. Yoor yoor naan waxuma la parrainage bi rek, waaye Direction générale des élections ci boppam moo nekk hors la loi, moo daal di nag caxat-caxatee article L47 bu code électoral bi. Le Témoin yéen kaay naan man état bu Sénégal ci boppam moo nekkul ci yoon, ndax nag ay décision de justice yoo xam ne ñoom arrangé wu leen, léegi dañuy lànk nag naa duñ ko jëfee ci réew mi. Démb mani la ngir bañ a jot décision de justice ba bàyyeekoo ca Ziguinchor ngir mën a jébal nag fiche de parrainage mandataire bu Ousmane Sonko bi, moom directeur général des élections dafa ne manul recevoir tey daal, nekku fa. Huissier constaté na ko, ñoom ay avocat Ousmane Sonko di ko naqarlu ne fi mu ne daal état bi moo yor ak yetam di dóor fu ko neex. L'info yéene kaay nan man moom Ousmane Sonko day mani la na xam ni fa mu jëm a nguuru Sénégal ndox amagu fa, bàyyi ci boppam la ñu fasut yéene bàyyi. La Voix du Sud naan man boo bëggee comprendre coowal Ousmane Sonko lii, déglu ma. Kii di Ousmane Sonko, kii di Mame Boye Diao, kii di Bougane Gueye Dany, ñoom nag la nitu système bi di dippee ay traître. May ma nopp ma xamal la ni fii ci dénduk Afrique day leen la ñu tàmm, moom mooy président boo xam ne falu nga daanaka ci néew ngay génnee ca palais ba ca indépendance ba suñu jonn yàllay tey. Président bu falu fii ci Afrique da nga naan faax toog, deesu la mën a génneeti. Élection bu ñëw kay yow yaay jàll, sa bopp moom yaa koy wuutu fa yàllaaxu. Tey jii nag gaa yi dikk muy Ousmane Sonko, ku ci mel ni Mame Boye Diao wala Bougane Gueye Dany, daal dina xeli la nu bëgg a soppi ci dénduk Afrique, daal dina caxat-caxatee Afrique ku moomeelam, fexe ba riigu ci nguur gi ak noo ko mënti defee day jeex ci Afrique. Tey kay africain yi ci boppam dañoo war a wutuk nguur ci lenn benn objectif, moom moo di fexe ba suqali seenu xeet ak seenu askan ba ñu gis seen bopp ne dëgg-dëgg am na ñoo xam ne dañuy fëgg dënn, seen dënn yëngu, ñu ne jàkk seenu askan ne leen lu leen jëmale kanam moo ma fi tax a toog. Te loolee dañu koy daal di jëfee fa yàllaaxu. Te xam nga ni jëfin googee arrangé wul ñi nga xam ne ay nitu système lañu, ñoo xam ne mani la ba indépendance des indépendance ak tey ñi ngi féetoo ak nguur di doxee na nga xam ne noonu la nguur di doxee, mooy lenn rek ne faax ci nguur, lu ñu am séddoo fa yàllaaxu, dundee dunduk buur. Te nag ñaquk baadoola googee di sim cerek buur, loolu la fi yenn ci politicien bëgg a génnee ci réew mi. Loolee nag moo tax tuñ tuñal gaa ngi mel ni tulleeg maale. Am nay politiciens yoo xam ne fii ci réew mi dañuy daal di déranger. La Voix du Sud naan man banxal sa baaraam, Ousmane Sonko nga ca, Mame Boye Diao nga ca, Bougane Gueye Dany nga ca, Abdourahmane Diouf ma nga ca, Guy Marius Sagna ma nga ca. Ndax ñoom ci boppam ñoo jàpp ndaw yi naan leen fa ngeen doon xool baaxul, xool leen fii mooy fan fi nga xam ne nag moo baax. Ndaw yi nga xam ne ñoo bëgg a suqali Afrique, ndaw yi nga xam ne intérêt amuñu ko ci falu, ndaw yi nga xam ne seen mbëbët moom moo di daal di jàppale seenu askan, ndaw yi nga xam ne fi mu ne débat bi ci langue politique gi dañ ko daal di soppi. Ñi fi nekkoon ni faax nii buur ñu jëlee leen fi, teg fi ñoo xam ne ma ne la daanaka ñooy soppi système bi, soppi ña doon doxal système bi, andi fi politique bu yees boo xam ne ku ci tënku daal faaw nga xam ni Angleterre du pomme de terre. Tribune yéen kaay nan kon en tout cas Sénégal tàqalikoowul ak coow fi mu ne nag foo lamb ma ngay bëx-bëxi. Yéen kaay bi dee média bi nan man demal ci njàng meeg njàngale mi. Sénégal ci boppam dafa manqué ñu jàngal xale yi, ay junniy jàngalekat la ñu ne moo manqué ci réew mi, ku kaas ñu dàq. Nguurug Sénégal tëj gémmiñam waxu ci, te fi mu ne waxi recrutement ay jàngalekat waxuñ ci. Bari nay ndongo yoo xam ne ci ay tànt ci naaj bu tàng la ñuy jàngee. Laaj ba samp moom moo di njàng mi nga xam ne fi mu ne moo mën a tax suñuy doom am xam-xam ëllëg, ndax nguurug Sénégal def na ko priorité. Yéen kaay bi dee média bi naan man bul dem desal ci man ma xamal la ni fayu courant mi ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi, tongal askan wi. Sénégal institution financière yi nekk bitim réew xoj ko subvention 100 milliards ba mu doon jox Sénélec, mu daal di koy gàntal. Sénélec nag jàpp askan wi di xoj naan leen la ma état bi Xañ ci yéen laa koy jëlee. Askan wi di tuñ tuñal ak facture yoo xam ne cher na lool. L'exclusive yéene kaay naan man Amadou Ba laa yërëm. Amadou Ba mii war a ngàlloo bilan président Macky Sall, war a dagaan baatu askan wi laa yërëm. Yéene kaay bi naan man ay opposant Amadou Ba ngi nii: émigration clandestine, ñàkku xëyu ndaw yi, dund goo xam ne cher na lool, dynastie Faye Sall, yorin goo xam ne bon na, njëg yi xëy di yokkute kenn mënu ci dara, scandale yi nga xam ne daal dinay bari lool ci yornuk réew mi, détournement yoo xam ne am na, xoolal bu fond force Covid 19 bi, fipp gi nga xam ne moo am ci seen coalition, jiital sa intérêt njaboot laataa bu askan wi, loyer yoo xam ne cher na lool, dund goo xam ne metti na, ñàkkuk dund gu doy, ña àndut ak moom te bokk ak moom coalition bari lool, yëg bopp ñenn ñoo xam ne ñu ngi ci nguur gi, coowal 96 milliards yi, rapport bu OFNAC ak bu ARMP yoo xam ne mujjeewul fenn, détenu politique yoo xam ne bari na ci réew mi, justice boo xam ne paaka ñaari boor la. Yéen kaay bi naan kon Amadou, déglu ma de, say adversaire ñoo ngi nii: acharnement goo xam ne ñi ngi ko def ci chef bu opposition bi, complot buñ defoon ci Ousmane Sonko mu daal di tàbbi géej, riigu gi ngeen riigu ci média d'état yi, wérgu yaram goo xam ne feebar na ci réew mi, njàng meeg njàngale mi moom daanaka ma ngay sukuraat, baykat yi nga xam ne ci réew mi ñoo gën a sonn kuy sonn, syndicat yi nga xam ne ñoom it ñaxtu la ñu xëyee. Amadou, jàppal yow say concurrent ngi nii. Tribune yéen kaay naan kon ak coppet ci bii teg ci fee ci loo xam ne jaarut yoon. Oulimata Sarr min déjjatee ca ministère bu économie, ay soxna ci boppam ña ngi koy daal di naqarlu, ndax nee ñu bii yoon njëkk ab soxna daal di jël ministère boobee, te defoon na ci jéego yoo xam ne daanaka Sénégal a ngi ci doon gis boppam. Kon déjjati bi ci boppam warul. Terewul am nañu naan Amadou ko yor ca Galoya. Mouvement politique bii di Galoya Renaissance te Amadou Sy mu pima ma fa bàyyeekoo daal di koy jiite, ma nga xam leen ni nag waa Galoya yëpp takku nanu, fas yéene jàppale Amadou Ba, fas yéene sax déjjatee ci opposition ba daal di andil mouvement ba ñu àndandoo jàppale APR niki noonee Benno Bokk Yaakaar. Dëkk dëkkaan yi it ñu daal di leen di jël boole leen ci combat bi. Vox Populi naan man niki démb Aïssata Tall Sall moom it weccoo na léegi Ismaïla Madior Fall. Aïssata Tall Sall naan jamono ji mani la fexe ba détention yi yàgg yi jeex ci réew mi mooy yitte gu njëkk gi. Aïssata Tall Sall naan atte yoo xam ne amul xàjj ak seen, jaar ci yoon ci bépp anam bu mu mënti doon, néew doole ñu jox la sa respect ak doole joo mënti amit amul parparloo. Vox Populi naan man desal ak man ma xamal la ni ca Mbéy ca commune bu Bambilor ni ki démb tàkk na jër 22 hectares yoo xam ne Serigne Soy bu Sekk moo ko moom moo andi coow la diggante gendarme ak waa Mbéy ñuy xeexoo, ñu daal di dal ci kaw mairie bu Bambilor bi, daal di koy caxat-caxatee ba maar day taali, daal di coupé courant ba, jaamaar looye daal di metti ba jéggi dayoo. L'évidence yéen kaay naan maan gannaaw Mbéy, fii ci Ndakaaru yi benn terrain boo xam ne njabootuk Faal toll ci 2000 mètre carré day andi nay jafe-jafe, ma nga nekk ca peggug Masaalikul Jinaan. Tey jii ay politiciens ñoo bëgg ñëw taxaw nag daal di jël terrain bii ci njabootuk Faal gi. Niki démb mani la lanu jot sommation ne leen daar daar nañu génn foofee ndax yëfi jàmbur la. Yéene kaay bi naan maan bu ci autorité yi waxul, njabootuk Faal gi daañu ñàkk seenu alal goo xam ne yàgg nañu ak moom. Sénégal nag néew fi doole mel ni tooñ ci réew mi ak lu mën a am. Tribune Sport naan maan jàpp leen lii de, Koulibaly day ma ngay toj championnat bu Arabie Saoudite ba, 66 ci duel def na ko ci 6 match, dib record bu sénégalais bi def foofee ci Arabie Saoudite.
Ndour la. Oumy Ndour dafa am benn débat bu ula bu mu seex ak benn agent buy liggéey fële ci Senelec, ñu daal di koy reprendre massivement ci toile bi. Dama leen ci mosal tuuti rek.
Il faut avoir le courage de dire à votre penseur d'arrêter de la désinformation.
C'est vous qui êtes dans la bamboula pour la bonne et simple raison que vous payez l'électricité à une portion congrue. C'est vous qui êtes pire que dans une récréation, vous êtes dans une bamboula. Vous, vous la coulez dessus sur le dos du peuple. Vous, comment aujourd'hui vous pouvez avoir ñaata kii ah yéen bu leen ma wax loolu 10 %, 10 %, 10 %, 10 % vous payez. Yow ñeme nga fi nekk naan désinformation. Man ban agenda laa am? Man dama leen faale. Waaw, xoolal sama agenda, xam nga lan la? Dama bëgg Macky Sall balaa mu fi jógee mu nommé ma directrice générale Senelec. Loolu laa bëgg. Loolu mooy sama agenda. Ba pare dafa am ay parti politique yu ma ngem.
Madame, je m'excuse.
Boo ma tuddee dama lay tudd. C'est vous qui êtes dans la désinformation.
Madame, je m'excuse.
Non seulement vous êtes dans la désinformation, mais aujourd'hui là, vous vivez grassement sur le dos du contribuable sénégalais.
Madame, je m'excuse. Vous acceptez nos excuses quand même?
Je ne les accepte pas.
Ok, bon, donc on avance.
Je ne les accepte pas.
D'accord, donc on On avance, c'est bien.
Je ne les accepte pas parce que mënoo ñëw Parce que mënoo ñëw tuumal nit, mënoo ñëw tuumal nit ba pare naan je m'excuse.
On avance, madame.
Je ne les
Changez de méthode, cessez la désinformation.
Et vous
soyez quand même humble et modeste.
Cessez de vivre J'informe juste et vrai.
d'informer juste et vrai. Vous n'informez pas juste et vrai. Vous êtes tout le temps dans la désinformation. Mais c'est désolant.
Waaw, Oumy wax na dëgg nag, Oumy wax na dëgg. Lii dafa cher, c'est trop, il faut arrêter. Yërëm leen askan wi.
Léegi ma commencé sax man di porter ay combat ak ay brassard yu rouge. En tout cas lii mu ngi viral lool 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 ci TikTok bi. On espère que la Sénélec quand même dina jël en considération réclamation yi nga xamante ni askan wi moom la ñu def tey jëmale ko ci hausse de consommation bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku, surtout ci compteur Woyofal yi. Bravo à la sœur Mindour. Il faut être vraiment courageuse pour porter ce genre de combat, c'est important. Ba tey dañuy wax ci benn tweet boo xamante ni Alioune Tine daf ko defoon di wax ni dafa bëgg wax njiital.